Waa, di sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, te xam ne xam nga temps yi dama waxoon ne dee gi dina bëri parce que mag ñi borom béjjaaw yu weex yi. Mais xale yi ñooy jël, xale yu góor yi. Nañu moytu, nañu moytu lu waaye mën a moytu rek moytul. Ginnaaw nag ñu suñu président la ñu am.
Moytu bi ci ban côté la ñu war a mën a gën a dimbale suñu bopp? Ci
Bàyyi xeex. Booy dawal, xool na ngay def. Da ciy am solo, ndax booy dawal te àndoog sa sago wala ngay nelaw, mën ngaa tooñ ne néew ma mbëkk, fekk yaa dal ci kaw nit. Faaw ñuy moytu. Nit ki day bëgg bakkanam. Nit ki, doomu aadama, da nga moytu lu bëri, Yàlla dimbali la. Mais booy engagé dara te amoo kenn ku la téye, da nga cay dal. Di ñaan Yàlla wàcc jàmm ci Sénégal, ñu yàgg a fekk màggal ci barakati laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi.
Amin, amin. Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee rek ak yéen, di leen daralal ay ndaanaan, di leen daralal ay kilifa yi nga xamante ne bëgg nga leen a gis toog fii ñu jàkkaarloog ñoom waxtaan. Waaye ñu dalal ci koo xamante ne rek miin nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221, di suñu maman Selbé Ndom. Yàggul dara la ñu toog ak moom, séq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan bu am solo. Tey nag ñu dalalaat ko fii rek, fas yéene amaat ak moom li nga xamante ni moo di jotaay. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare Ndom.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di gën a yeesal sama njébbal ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, naan ko Mbàkke, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Duñu mës a fàtte sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ziar ci màggal gi, neex na lool. Li woykat ba doon wax naan sëñ Fàllu ayam gi daa neex, waaye sëñ Muntaxa ayam gi daa neex. Mbàkke Balla, lekk gi bëri na, naan gi bëri na, jàmm ji bëri na, macha Allah. Kenn ku ci nekk nag am nga xarit, am nga wëllëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy as-Siddiqu. Ah, sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne mooy Jamil. Ah, macha Allah, si Demba maa ngi koy ziyaare. Bakarik dara man aram loo maam Kumba Caam, nee naa ko léegi dama jàng di ko tagg, di ko ziyaar bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal Buzz. Ah, du ñu fàtte nag li fi xew. Ma voyagé woon. Ah, ma dégg ne sunu papa Double Less dafa génn àddina. Maanaam ma ñëw, ma ñibbisee bi ne suba la màggal laa ñëw. Bi ma ñëwee tamit dem màggali, ñibbisi, am soj dab ma. Tey laa xaw a tane nii, ndax yéen mënuma leen a bët, mënuma leen a jéggi. Di ko jaale sama bopp d'abord.
Ndeysaan, dëgg la.
Double Less, kuy wax làmb rek Double Less a tax, sunu papa Double Less. Man nag daa am fu ma dajeek moom, muy bisub Arafat. Maa dem Màkka bisu Arafat, ma jóge sunu tànt, mar naan, di dem di seeti, ndeke fa Double Less nekk. Mu gis ma, xàmmee ma: "Selbé, na nga def?" Ma ne ko: "Sant Yàlla." "Ah, ñëw nga." Daal di koy nuyu saaxo, "Mbaa yaa ngi ci jàmm?" Jox ko loxo. "Loo bëgg?" Mu ne man, mu ne ma: "Loo bëgg?" Ma ne ko: "Ndox." Moom ci boppam moo jóg tànk ndox, moom Double Less, may ma ma naan ci bisu Arafat.
Ndeysaan.
Ah, loolu mu ma defal, yal na ko Yàlla fay fa mu nekk.
Amiin.
Tey kuy wax làmb rek, Double Less a tax. Boobu ñun ay xale yu ndaw lañu. Di ko jaale sama doom Balla Gaye, di ko jaale Sa Thiès, te xam ne Double Less moom du ñoom seen Double Less, Double Lessu àdduna bi la. Yal na ko suñu borom xare àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku am fulla, ku am diine, ku am jom, ba jàngal ko ay doomam.
Amiin yaa rabbal.
Référence, macha Allah. Waaw, dama génnoon moo tax, waaye maa ngi koy jaale bu baax, di ko jaale sama bopp d'abord. Fi ñu daje foofu laa ko njëkk a gis, fa laa ko mujjee gis, muy taxawaayu Arafat. Macha Allah, mu nekk barab boo xam ne dañ ne Yàlla day wàcc ba ci asamaan sii, mooy bisub Arafat. Fa laa gisanteeg Double Less. Kon di ko ñaanal rek, fa mu jëm Yàlla na ko gënal Fi mu jóge. Daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan yooyu Yàlla na fekk ji suñu papa ju baax jooju di Alaaji Double Less, Yàlla yërëm ko te yokk li nga xamante ni moo di ay leeram. Waaye mama, yàggul dara la ñu toggoon fee nga xamante ni tey moo di Touba, seqoon fa ab waxtaan. Nga am kàddu yoo xamante ne xëy na yëkkati woon nañ ko ci biir waxtaan bi, mu doon loo xamante ne aussi actualité la. Keroog bi may tàggatoo ak yow, dama la laaj ne rek dernière kàddu yi nga war a wax sénégalais lan la. Nga xamal ma ni ma rek na sénégalais gën a moytuwaat. Gisoon nga ay mag doon dem, waaye jamono ji xale yi nga gis ñu nekk ci yoon dem di dem. Te vidéo boobu incha Allah xam naa ñi ko seetaan bëri na, mais duñ ko bàyyi xel, waaye dinaa leen ko mayaat. Mama, mu nekk actualité jamono ji, rayante bi bëri na, jeunesse bee ngi xiiroo ak ŋaayoo. À chaque fois rek même problème bi mooy taxawaat ci kanamu sénégalais yi. Solution bi lan la? Lan la sénégalais yi mën a def ba mucc ci mbir moomu? Li tax ma ñëwee ak loolu noonu rek, damay ñëw ci dese xale boobu nga xamante ne moo dëkk fee ci Ouest Foire, di ngaabu, ñu faat ko ci anam bu mel noonu, xeex ñu jëm ko paaka mu ñàkk ba kanam.
Loolu moo xew. Moom la Yàlla dogal. Xam nga man toujours damay wax loo xam ne ñëwagut. Bi fi mag ñi war a génn àddina, dama leen ne mag ñi weex tàll ak bejjaaw dinañ génn àddina de. Mag ñi dinañ wuy ji de. Mais fi mu ne xale yu góor yi ndaw yi ñooy dee. Xam nga keroog Touba dangaa ñëw ñu waxtaan ba pare, waxtaan ci màggal gi. Nga laaj ma, ma xool. Su nekkoon bëccëg dama lay woon xale yi ni ñu tëddee fii ci asamaan si. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, xale yey dee. Li nga xam ne moo leen ciy muccal, nee naa leen nañ bàyyi xeex. Xam nga wax naa ko fekk sax xeex amagul.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla lu may seede la, te laataa mbir mii di am nga ma wax loolu noonu.
Wallahi wax naa ko fekk xeex amagut. Jamaguñu kenn. Nañu moytu xeex. Xale yu góor yi, li nga xam ne moo leen di muccal mooy ñuy dajaloo, jàng alquran. Mais xale yu góor yi ñooy dee. Xale yu góor yi rek, waxuma jigéen ñi, xale yu góor yi ndaw yi ñooy dee. Ñu ndaw ñoo xam ne amaguñ jabar, ñoo xam ne dañoo nekk seen buntu àddina, wala ñu am jabar te doon gune. Ñooñu ñooy dee. Man bu ma sañoon sax du ma wax nangam, mais lu ma sunu borom won la. Billaahi wallahi watallaahi, xale yu góor yu ndaw yi ñooy dee. Darajay laa ilaha illallahu. Man nii nii Yàlla moo ma may don de Dieu. Man damay gis nii hasardement nii nii sunu borom moo ma may. Sama métier mooy togg, mais lu ma Yàlla may la ma judduwaale. Bu nekkoon bëccëg niir yi dama leen koy won. Waxoon naa leen ko fii. 2021 mooy gën a metti 2020. Nit ñaa ngi tëdd ci asamaan si ñu di ko cofantoo. Attention de. Ku moy na moytu daal nga moytu. Mais fi mu ne, nawet bii ci biir nii, xale yu góor yu ndaw yeey dee de. Maa ngi jégglu nag ci wax ji ndax sénégalaise la, fière de l'être. Bu ma sañoon dara lu bon du am Sénégal. Keroog ba ma la koy wax Touba, dara amagut. Nee naa la nañu moytu xeex yi, nañu moytu werante yi, dee rek.
Mais loo gis aussi maman, feebar dina am saafara ngir mu nga mën cee mucc.
Saafara bi mooy góor ñi dajaloo. Góor ñi dajaloo. Waxuma jigéen de, góor ñi dajaloo jàng Alxuraan. Billaahi wallahi watallaahi, xale yu góor yu ndaw ñooy dee. Loolu moo war a am nii. Nañ xam ne selbe Yàlla la. Selbe Yàlla moo may woon. Nee naa leen lii du sama métier, Yàlla moo ma ko may, ma judduwaale ko di xool nii di gis di wax. Keroog bi may waxee damaa teen ci asamaan si. Nañ xool vidéo bi ne la dee day am. Xale yu góor yi ndaw yi ñooy dee ren nii nii, xale yu góor yi ndaw yi ñooy dee, ñun ndaw ñooy dee. Man bokkuma ak seetkat yi nga xam ne dañ koo jàngi. Man jàngiwu ma de, li may def dama ko man. Yàlla dafa ma may, dama ko mën. Jàngaaniw ma, jëggaaniw ma. Yàlla ci boppam moo may won. Ah, xale yu góor yi ndaw yi dinañ dee de. Xale yu góor ndaw yi dinañ dee de. Amul saraxu mbiskit, amul saraxu leneen. Guru boo jàng Alxuraan, toog benn place, bañ a xeex, bañ a xuloo, bañ a werante, dañuy dee de. Nañ ma jéggal nag, ndax taalibi Sëriñ Tuubaa laa, te doomu jullit laa, te sénégalaise laa. Bu ma sañoon Bu ma sañoon dara du am Sénégal. Mais loolu moom mooy li war a am. Mooy li Yàlla war a dogal. Xale yu góor yi nañ moytu, dañuy dee de. Nouvelle bi neexul de. Waaye ba ma la koy wax, boobu maa nga ca Touba, nga fekk mu may togg. Ci laa tin te bu doon bëccëg dama lay won ni xale yu ndaw yi tëddee ci asamaan si. Dee day am de.
Dee day am ci bakkan bi mos dund di nga mos dee aussi, mais tamit gis-gis bi nga ci gis tey ci affaire xuloo ak xeex rek, lan la ko suñu borom wan misaal ne xale yi dañuy dem wala ci lan naka la maman nga gisee ni tey xale yi nii tey wala at mi atu xale la.
Man dama leen di Dama leen di xam nga période bu nekk ak li ci war a am. Xale yi dañoo war a dee. Xale yu góor yu ndaw yi. Xam nga dama leen ne bu ñu werante. Boobu dara amagut. Ba ma la ko wax ci Touba. Boobu dara amagut. Ku leen indil werante bañ leen. Bakkan lay laaj, deret dina tuuru. Deret dina tuuru, wax naa leen ko, bakkan yu bari dinañ wat. Yu bari la li ma leen waxoon rek. Ba ñu waxee dama leen 2021 muy gën a métti 2020. Te bu nekkoon bëccëg ma jaaraat ci barakati laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi. Asamaan sii bu doon bëccëg moom wal leen xale yi si tëdd. Barke Seydina Muhammad. Man nag gis nga gëj naa wax sax. Gëj naa wax, su ma waree wax damay wax, su ma warta wax du ma wax. Gëj naa génn. Mu jóge Touba ba tey dama si siburu. Tey jii yéen a tax ma dem nii sangu sax. Gis ngeen sama voix, xam ngeen ne melul nii.
Sa voix xam nañ ne melul nii, waaye tamit loolu tamit xëy na bu ndaw bu nekk fa ji sànkee sarax génne ko, suñu borom mën na laa muccal, am nañ ci yaakaar.
Dama waxoon Macky Sall, sunu président de la République. Macky Sall mi ngi ak ay milliards. Lu tax moom wala ñoom ay borom grand mbubb yu rëy yi rek ñoo leen def leen nangam ñu def ko. Macky Sall war naa xam Selbé Ndom. Macky Sall ba may xam ba ma ko naan di nga doon président. Boobu dafa téye sama loxo yi, gëmu ko woon. Bi ma ko wanee ginnaaw mi ngi naan kii kan la? Kii moom kan la? Ku toll ni président kenn du ko fenal. Man nee naa nañ tuur deret ndax dëkk bi jinne yi rakkaaju nañu rakkaaju goo xam ne suñ ko xamoon. Da ngay mën ngaa toog sa jinne ñëw dend ak yow. Xam nga baax na. Nañ dem.
Nañu dem. Xëy na ay kàddu ya loo xamante ne tamit lu ñu war a gën a bàyyi xel la fii si suñu Sénégal, suñu maman Selbé Ndom yëkkati ko wax ko ngir rek du ñu ñaax wala bëgg li nga xamante ne tamit moo di suñu jàmm suñu biir. Yal na ko Yàlla mottali. Waaye ba tey rek maman, ci actualité laay wax ak yow. Yàggul dara ñu faat fi doomu sénégalais di Cheikh Niass, ñu ko faat nag di ay takk der ci li ñu wax. Tey bu ñu demee ba sécurité si ñuy ko yaakaar du ñu xatal wala ñu ñuy teg fitna ba ñu siy ñàkk suñu bakkan, fan la Sénégal jëm?
Sénégal li fi nekk te ñu war koo wax dafa bëri. Jaay doole. Jaay doole. Wees wut loolu. Arrêté nga ma. Laaj nga ma ci carte grise. Génne naa ko. Am na leneen lu ma loo ma laaj.
Waaw, carte grise bi la fàtte këram.
Carte grise bi la fàtte këram.
Ne doomam demal jëli ko.
Ne doomam demal jëli ko. Mu dem jëli ko. Ñu torturer ko. Ko torturer dafa iñaan. Ndax xam na ne Cheikh Niass ko gën a tekki. Macha Allah. Iñaan fépp la nekk. Lépp nag dama naan Macky Sall moom mi nga xam ne mooy njiitum réew. Na tëral ku rey ñu rey. Parce que Sénégal gis nga fi mu war a jëm. Darajey Seydina Muhammadin billahi. Hee, ma waxaat nañ dem. Nañ dem rek. Dëkk bi daa mel ni amul loi. Lu waay neex def. Mais police xanaa Cheikh Niass la mujjee rey. Ñaata nit ñoo dee ci kaso bi? Fan la mujjee?
Fenn.
Sénégal gi ñu toll daal, ku yoboo daw. Koo gis daal teg ko dof. Te def sa bopp nit. Ci ngay mucc.
Bàyyi leen werante. Bàyyi leen werante. Nañu bàyyi werante bi. Jinne yi jóg nañ de. Jinne yi jóg nañ de. Seytaane yi jóg nañ.
Mais maman, comme ni nga ko waxee rek, tant que teguñu peine de mort fii ci Sénégal, jàpp nga ni rey gi du wàññi. Yàlla mi nga xamante ne moo ñu ëpp yarmande ci ay jaamam tey, nekku rey nañu la rey, ban problème la Sénégal war a mën a am pour teg peine de mort ci Sénégal, ci fii ci Sénégal? Ndax rey gi bëri na, def yi fu ñaaw yi bëri na ci Sénégal, te à chaque fois rek bu ñu xoolee day gën di yokk. Ndax jotul ñu teg peine de mort boobu noonu nga wax ngir mën a dimbali Sénégal?
Loolu war nañ koo teg bu yàgg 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 yàgg, ndax xale yi jigéen yi ñuy rey di leen jam. Jigéen moo njëkk gëm lislaam. Tey fu góor taxawee rek jigéen a tax. Jigéen ay ëmb mooy wasin. Ñu war koo teg fu rëy, war koo teral. Di jàpp jigéen ñi di leen jamate. Ñaata nit lañ fi rey 2021 bi? Ñaata jigéen?
Bëri na.
Gis nga ni jigéen ñi aye woon, noonu la góor ñi ayee. Man Selbé Ndom maa wax lii. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Góor ñi ayee ci rey bi. Macky Sall lim ko mën a faje mooy ku rey ñu rey la, nga def sarax yi. Gis nga ñii taxaw naan ay géej nii. Yee Macky Sall, jox ma nag yi, jox ma nag yi ma dugg ci géej gi. Way jox ma nag yi Macky Sall. Macky Sall génneel xaalis bi. Xoolal, Yàlla daf ñu may ñun dañu ko judduwaale. Bu ñu may dërëm, ñun suñu réew rek la ñu am. Waaye dimbale ñu ñu sang suñu réew waaye. Mën naa ko fayeku ma dërëm, ma xuus dugg ci géej gi sotti ci deret, dem ci tali yi sotti fi deret. Gis nga, xam-xam du garaam bu rëy, du musóor gu ngànde. Xam-xam ci deretu nit lay nekk. Gisuñu Sëriñ Tuubaa di gàddu ay béjjën, gisuñu Seydi Hadj Malick gàddu ay béjjën, gisuñu Maam Limaamu Mahdi di gàddu ay béjjën. Ah, il faut être naturel. Mais dafa am lu nekkaale ci biir doomu aadama. Kii gis lu ñëwagut. Wax naa la bi ci mujj. Nañu moytu werante. Booy dawal, xoolal na ngay dawale. Day am ci lu leer laay wax. Fayeku ma nit dërëm, dugg ma nit kër nit ne ko may ma juróom. Li ma am doy na ma, maa ngi toog sama kër gi. Mu amee sama ruy maa ngi lekk, su ma amee sama daqaar maa ngi lekk. Waaye kii président de la république, doon njiitum réew muy Macky Sall, ñu ne la génneel sarax avant coronavirus di dugg ci biir réew mi, laa ko ne génneel 99 nag. Loolu da koo doy galax ndiku. Ñaata milliards la Macky Sall yore? Nit ki nag bu nekkee da ngaa bëgg sa waa réew, nga reyante ba doon président, war nga réew mi lu fa nekk nga taxaw. Waaye gis ko rek problème la. Macky Sall di nga ma soxlawaat de. Xam nga wër naa la pax moomu, ñaari oto yi tëdd, yow ki sa bopp, yow Macky Sall nga nekk ci wetu pax mi. Xam nga ut naa pour gis la, nga lànk. Ñu di ma booleeg ay premier cabinet, di ma booleeg jigéen. Macky Sall di nga ma soxla, di nga soxla dofu sëñ Bamba bii, taalibe sëñ Tuubaa bii. Billaay di nga ma soxlawaat, nañ dem ba ci kanam. Billaahi Macky Sall dina ma soxla. Gis naa la ma gis pax mu rëy, ñaari oto wadd ci biir.
Mais Instant bi ngay insister pour jàkkaarloo ak moom.
Macky Sall 0 mètre. Di waaw mais.
Parce que dafa jot nga jàkkaarloo ak moom ngir dimbali sénégalais wala lan la insister bi?
Yéen ba léegi xamu leen Selbé mooy kan. Ba tey xamu leen mooy kan. Yow de waroo wet. Barki de moo njaay laa wax ak yow.
Maag yow xamante nañ waxtaan ak sénégalais yi.
Non, yow laa wax, yow mi ma dendal ca màggal ga. Ma ne la nit ñi nañu moytu. Xale yu góor yi dinañu dee. Nañu moytu werante yi, jàppante yi, ak ñi nga xam ne maanaam ñi ngi dawal oto, nañu xool. Nañu moytu, dee dina am, xale yu góor yu ndaw ñooy dee. Ba ci kanamaat fi ne moom laa xebal aca ñu dem.
Macha Allah, acu ñu dem. Loolu tamit di kàddu bàyyi xel rek suñu maman yëkkati ko tamit fii ci Sénégal, na ko sénégalais yi gën a moytu, sénégalais yi nañu gën a moytu, gën a bàyyiwaat xel ci li nga xamante ne ay maman Selbé Ndom yëkkati na ko rek, lépp du tënku ci aar sénégalais ak moytuloo leen li nga xamante ne moo di musiba ak bala.